Mbokki amee internet Zarak Vision, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen bëggee, di leen kontaane comme ni ñu koy defee ak yéen. Mbokk yi, tey nag xam ngeen ne bisub Tamxarit la, bisub at mu bees, ñu dugg ci at moo xam ne mooy atu jullit ñi. Ñuy ñaanal ñëpp ñu ko fekkee ren, ñu fekke ko ay déwén. Ñi nga xam ne fekke woon nañ ko daaw te fekke wuñ ko ren, suñu borom woyofal suuf ci seen kaw. Noonu lañ leen nuyoo, mbokki ami internet Zarak Vision. Tey nag duggaat Géejawaay lañ def, ñëw seet si le phénomène, ñëw seet si ndaanaan, ñëw seet si xale bi nga xam ne su waxee ñëpp ree, waaye bu ñëwee bëree rek ci fulla ci fayda, ñëpp xam ne am na lu ne ci moom. Tey moom lañ seet si, bëgg a waxtaan ak moom, muy Ndigal Baye Fall, Ndigal borom kuur gi, Ndigal murit bi. Maa ngi lay nuyu, di la siyaar, di la bëggee, di la bàyyi nga nuyoo mbokki ami internet.
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax, Fallou, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di gërëm suñu waajur bu baax a baax, di gërëm mbokk yeeg xarit yeeg am di jàmm yëpp, di nuyu waa géej waay bi ma fekk yëpp. Waaw, di nuyu nag fi ma fekk muy Papa Lawbe, sama xarit, muy jàmbaar, di xale bu nangoo liggéey. Moo tax may préféré yu bëri su ma jegee côté bii rek, suñ ma woowee ma ne naa ñëw place am, parce que man dama bëgg xale buy liggéey ñoo koy encouragé, di ko jàppale. Waaw, muy ndaanaan di jàmbaar, nangoo liggéey lool, di ko ñaan Yàlla defal ko jàmm. Di nuyu nag sama xarit bi maanaam rek, maanaam muy Caatu Sam, muy champion bu mag moom it, wax dëgg Yàlla. Di nuyu sëñ bi, suñu sëriñ, suñu xarit. Waaw, di ko ñaan Yàlla defal ko jàmm bu baax. Di nuyu suma xarit, sama xarit, sama père Diaw, di ko nuyu bu baax, di ko ñaan Yàlla defal ko jàmm. Xam nga, di nuyu sama mbokk yëpp, di nuyu Abdou Aziz Ala Ndiaye, Baye Masata, Babacar Ndiak, di nuyu sama mbokk yi Seex, ñoom Laat Bas, xam nga, Mbay Motola, sëñ Saliou Ndiaye borom Pikine Xelkom, maa ngi koy ziar bu baax, ak Dame Ngom bu baax a baax, di leen nuyu bu baax, di nuyu sëñ Mbacke Fall Ibou Naata, di nuyu waa Diourbel yëpp ak waa Kefe gi, di nuyu waa Cité, waa Gueule Tapée, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp.
Macha Allah, bëgg nañ ci yow. Bu ñu demee bay bëgg a tàggatoo, di nga nuyu ñëpp ñi nga bëgg a nuyu, mais nag dama bëgg ñu ñëw ci waxtaan bi. Ndigal génn ci sortie, Ndigal sortie bi bëri woon coow, dina fu ne ngeen daje ay Kara Doole, ñëpp dugg ci. Lan la woon sa diggante ak waa Malika?
Waaw, man moom ku ma xam ko ne xam ne làmb moom benn bu ma si jël muy yomb du am, parce que même bu nuyoo lu yomb yi dinaa fexe ba mu jafe, parce que làmb dafa ànd ak soo, dafa ànd ak wax, dafa ànd ak communication. Mais nag bul dérailler, bul dugg si vie wu jàmbur personnel, bul dugg si diine tarixa jàmbur, bul dugg si diine jàmbur, parce que nit ku nekk tamit daa am lu mu gëm loonte moom la engagé. Man loolu dama koy sàmmante, mais à part loolu nag, yow jëmmi mbër mi moom, lu ma neex laa lay wax, lu ma neex laa lay def, di la dérailler, mais à part du génn, du ma la manqué de respect nag quoi, parce que loolu mooy jaay suñu combat. Armée mbër la boo xamante yàgg na bëre, doon ndaanaan, wax dëgg Yàlla, yàgg def lu ne si làmb, bokkoon si booy ëppoon supporter si làmb ci, gënoon a béree si jamono. Tey bu demee ba làmb boole ñu, faw ma dekki laa loolu, ndax làmb ji amoon soo. Tey fi ne Malika fu ma jaar amatuma jàmm, ndax dama leen dugal si làmb, ñoom ñëpp ñu duggoon si ngem mbër mi indi ko ma daan ko. Bëgg dem ma demee isaat, booy Malika yi, mbër yi ndaw yi ñëpp ma wër, ku ne naa ma dañuy bëri di ma ñiy songu ma ñiy dóor, xam nga loolu laa bëggoon quoi, moom ampleur.
Yaa daan seen
Waaw, parce que fi ne Malika benn école laa fa ne, ndax dañoo ngem armée def lépp ñëw ma daan ko. Général Malika sax bi ne woon su ma ko daanee mu jël ma far na ruux.
Demi final nga waxoon.
Parce que demi final la woon, final, mais moom général moom nee na delloo na avance final bi. Kon nag ñu xamee ko noonu ne général moo waxoon, moo wax, moo si génnaat.
Moo ci génnaat.
Mu génnaat si nag moo xam, ndax soo demee si ñi nga gën a yaakaar ngem mu mbër, ñu wax la lu leer, nga ñëw waa ji jinne ji koy dëmm xaw ma ji ko lu ma indi këpp seen yalwaan fi ne.
Seen wax lu leer.
Te ña général yaakaar ñoo ngemb armée. Kon général pour mu jël ma xam naa lu difficile la.
Moo ko yóbbu ci gaañu.
Moo ko ngemb, moo ko indi ay xum ay jinne la indi isaat bi. Lu ne indi nañ ma ko isaat bi, du ma ko jox, mais ma ànd sama caatu sa sama gars yi rek. Yàlla suturaal ma, may ma ndam. Fi ne nii nag moo tax Zin moom daan nay delloo avance final bi. Kon maa ngi xaar yeneen gars yi rek.
Macha Allah. Sa diggante ak armée coow li bari woon. Ndigal saa yu ñëwee su amee combat coow li mun na bari, mais bu ñëwee bu bëree ci façon bëree ba bu paree ñu ne xamoon nañ ko, lan la?
Waaw, parce que dañuy liggéey nag, bu caaxaan jeexee bëri nañ kaf, bëri nañ rey, mais nag combat bu ñu ko amee dañ koy respecté trop, surtout combat bi, ndax tamit combat bi dafa nekk combat ne man maa ko bëgg, laaj ko ut promoteur mu tëgg ko, armée moom da see deful dara. Ma ne ko noonu maa ko dox, maa ko wax, maa ko taxawal, maa koy bëri, bu soobee Yàlla may daan. Yàlla dogalee ko noonu. Looloo tax nag mu wax ji bëri, parce que dama gëm ne armée maa ko ëpp doole, loolu laa gëmoon bi ma koy jël. Xam naa li ma bëgg a liggéey si combat bi, bi ma amee temps pour liggéey ko, ànd ak sama xarit, sama sëriñ, mu sëriñ Abdallah Diouf, mu yóbbu ma Almadi, jox ma fa appartement, ma loolu fa un mois et quelque yoon entraînement foofu rek laay def récupérer. Bi ma ko defee nag sentir naa genn kattan goo xamante xam naa su ma dalee si kaw armée mu jeex.
Mais armée moom am na doole, indi na doole ci combat.
Non, entraîné na wax dëgg Yàlla, ndax dañ doon tase diine naaj bu tàng jër muy liggéey. Wax dëgg Yàlla combat bi bëggoon na ko, te moom gëmoon na ni moom it ënd na loo xam ne dalee sama kaw mu jeex, mais cin bokkul safin, te xam naa maa gën a féete ndaw, Te coono yi ma mën a tegoo xëy na moom mënu koo tegoo, mais moom gëm gisu ko parce que man yaramu ngaaka laa yor quoi. Soo ma gisee da ngaan benn ndëkkate la quoi, mais bu ñëw runkum daje di nga xam ne kii day liggéey.
Ok, ngeen daje dine yéen a bokk fi ngeen doon entraîné.
Ñoo jegante nii rek, ñoo dend bay entraîné ba génn, te moom nag moo fay njëkk na wax dëgg Yàlla, buy pare man laay commencé.
Coow li ñu gisoon ay Kara Doole ñëpp ci dugg.
Waaw, Kara xam nga moom, Kara moom mooy xaritu ñëpp. Dañoo daje di entraîné maag la jor. Après Kara ak seen armée woo ko fa, kaay kaay ma jàppale nga nangam tànn ndigal, xam nga doon kaf rek nag.
Waaw.
Affaire bi nag gars yi jëlee ko benn intention, may ma bàyyi leen ci biir parce que comme làmb la, doo jëm si combat di leeral, da ngay rayee combat bi.
Waaw.
Moo tax ma gën a bàyyi loolu mu nekk ampleur, ñu ne armée ko ñu ndigal si di nii et cetera, ma bàyyi loolu pour mu gën a yokk coow bi.
Ok. Ok.
Gars yi ko ma si laaj ma ne noo garaaw jëwul leeral, mais wax dëgg Yàlla sequñu fa, defuñu woon dara, dañ doon fo rek.
Ok.
Xam nga fan mu jur benn coow, ma bàyyi coow bi mu yóbbaale affaire yi.
Est-ce que loolu gën leen woon a may confiance ci combat bi, ñu jàpp ne combat bi faaw ñu jël sa fit door a mën a bëree yow?
Waaw, loolu yaakaar nañ ko te xamuñ ne ki ñuy bëre amul fit, man am ma fit. Xam nga ki am fit moo koy ñàkk am, man am ma fit, man fi place fit di nekk am nekk am ma ko, man loolu boo naa wuñ ma ko.
Mais li ngay def ku amul fit du ko def de.
Déggoo fi may waxee de, li nga am ngay ñàkk comme essence, oto bi jël essence mooy panne essence.
Ok.
Man am ma fi fit di nekk, am ma ko bay am fit ak di ñàkk fit.
Ok. Ñàkk
Man benn nit laa ba xamante nii laa mel, lu dee sama kanam ñeme naa kaa jàkkaaroon.
koy buux jàll.
Waaw, ki am fit naan dama am fit, man am ma fit. Man jëmmi fit fi muy nekk place boobu Yàlla moo ñaalewu ma ko, ndax du ma xalaat bay ragal ak a tiit ak ay bay xalaat xalaat bu baax. Man xalaat du ma xalaat dëjë ngénte laa yemale.
Ndeysaan. Ah.
Mu ñi xamul ñoo xam dañ may laaj sama yaay, soo ma woon ne ma diw daa gaañ, ndeysaan Yàlla na ko Yàlla yërëm, su ma la ko soxee pare naa ci.
Boo ci am jël.
Soo ma woon diw daa am doom, ma ne ah loolu tawfeex la, Yàlla na andaale xéewal, pare naa ci. Ndax damaa xam ne lépp Yàlla la.
Waaw.
Dama teel a jàng loolu, ñu teel ma nattu si ay nattu, ma xam ndogalu Yàlla, xam ne Yàlla lim nam rek mooy am.
Mooy am.
Ma teel see jël sama respect noppalu. Fi ne nii soo xëyoon ngay ànd doon sama gone nga xëy ami milliard ak ngay ànd ma lay may juróom laa yemale.
Waaw. Ndeysaan.
Damay gëm ne Yàlla la ko bindee rek, lu jot la day am, day am.
Lu ñëw Yàlla la.
Moo tax man noppalu. Ñu bëri nag xam man du ma lekk tax mosoo maa gis ma jeex, parce que stress laa amul mukk ci àddina.
Amoo stress. Te pourtant stress amul nit buy dox te amul.
Si biir géew bi stade beeg comme ni may nekki nii di wax yow, noonu laa newoon si stade bi.
Ok.
Ñi xamul nag ñoo xamul quoi. Dinaa nag am concentration ngir nit ñi ma andi respect, xam ne respecté naa leen, parce que nit ñi dañ lay sonal ci nopp, teel, dalal, noppil, kalmal.
Waaw. Waaw. Waaw.
Léegi nag nit ñi bu ñu sonn si yow, loolu ngay ma delloo muy ne war nee ne li ngeen bëgg def naa ko, mais yëguma dara dara dara.
Ok. Ok.
Combat bi àgg na bi Gàkku de di bëre daa daan rek.
Waaw.
Xam nga Sénégal ñu def ne bu kenn daan yow mi war a bëri ñëw wër la commencé expliquer.
Waaw waaw.
Gàkku dafa daan rek, Pam Mama jug, Sa Thiès ñëw, ñoom ñëpp ñëw ndigal ma ne
Taxaw.
entraîné naa li may entraîné pare, magum jëmm laa, du ma gone. Combat bi maa ko jëlee sama bopp, soxla ma ay conseil, ngeen baal ma.
Waaw.
Waxuma ko ngir daana, mais damaa xam ne stress ngeen may indi ay wax laay bañ ko wax di ma rëbëje, li ma bëgg a def rek laay def si làmb ci géew bi.
Waaw. Nga dem ak sa xel.
Moom su ma demee taxaw tuuti déglu leen, déglu armée, su defu dara damay dem defe di ma bëgg a def.
Ok.
Mais lii dong la jóg nga tiitu ma stress moom, bu leen yaakaar loolu quoi.
Macha Allah.
Fekk ni ma te ni ma dama cool quoi.
Waaw.
Biteel yi ma bëgg a dem si géew bi, ki ma ko yóbbu policier di ko téye, ma ne ko alam biteel bi dama koy sottee ko, ma mën a indi mu jox ma sottee ko biteel ko dama leen toog, parce que loolu la làmb laaj.
Dem sa.
La làmb combat ya bonte loolu lay laaj.
Ok.
Am na combat dina laaj nga ànd ak nit ñi ñu accompagner la gunge, mais am na combat bonte boo waxee ba jël ko, dama nga engagé jël ses responsabilités nga dem bëre ko.
Waaw.
Te wax dëgg Yàlla nag, wax dëgg Yàlla, man ndigal su ma nee bay am problème bu bëreeg armée daan ko, kon naa teel a noppal nit ñi, noppal sama bopp, dem seet leneen quoi.
Combat fa la. Ok.
Waaw.
Macha Allah. Léegi nag ndigal nag moom ci ay génération am lay yem ba léegi wala ndigal tamit dafa bëgg ci ñi ci kaw?
Xam nga man du ma promoteur, man dañ may fay may bëre rek.
Waaw.
Kii tëgg daal bu mu xool ba bëgg ko, nga yor xaalisam bu mu mën a fay, ku mu mën a doon baax na.
Mais ndigal amul choix parce que léegi gars yi dañ naan téyel ma gone yi ma duma mag ñi.
Non, man moom côté boobu dama si teel jël sama responsabilité. Man su dee xale ma may la sens, bu dee mag moom mën a may sama, bu dee sama morom moo ma gënal. Combat bu baax moom sama morom moo ma gënal, su ma ko mënta am nag yi si des ku ma si am baax na, parce que ñoom ñëpp a yem si man, boo si jël combat la.
Mais làmb tamit nekk ci benn rythme bi, est-ce que dina tax nga bëgg a yegg fi nga yegg?
Waaw, bu doon làmb léegi ma ak maas la, Siteu ak Modou Lo duñ bëre.
Mais ndigal nag bul dugg foofu. Siteu dafa am luy topp ci ginnaawam loo xam ne moo ko may opportunité mu bëreeg Modou Lo.
Non ok, non duñ bëre, non damay ñëw. Waaw, xam nga kon ba tey, kon yow ba tey waxu mbooloo nga waxu palmarès.
Ok.
Dama tax ma ne bu doon ak maas la, palmarès la, Modou Lo Siteu duñ bëree léegi.
Ok.
Mais du doontul loolu, léegi làmb coow la.
Waaw.
Moo tax ma ne la kon comme coow la, amoo droit bañ kenn ko am coow yow.
Ok, ku am coow.
Man amoo droit bañ kenn parce que comme làmb coow la, coow bi ba dajee mu nekk si caatu saam, caatu promoteur bëgg ko tëgg te parce que mooy génne xaalisam.
Ok.
Mais man su dee mbër laa bëgg a bëre la laa si daw, parce que man kii mooy fay xaalisam.
Ok.
Léegi dina jël ñaari néew boole leen, duñ mën a duy isaab, duñ mën a def dara isaab bu ta nekk.
Waaw.
Foofu ñu jël ki am coow boole ko ki yàgg si làmb am tur, ñu mën a bëree.
Ok.
Ki am coow bu ko Yàlla suturaayee mu jàll coowam kon ne mu dem. Yow boo ko mënee freiné nga freiné ko, comme ni ma def Jacob Baldé ak et cetera et cetera. Ah oui.
Ah, am na benn boy bu nekk jàmm gën de jamono yi passé moo daan sos.
Non liis, non liis, am na yeneen combat yu ñu koy waxal te liis du ma jël.
Ah.
Waxtaan.
En ce moment amul combat, mais Liss du la jël, loolu yow nekkul yow yaa koy xam, Liss kay mooy.
Xam naa, man xam naa am na.
Tax foo ko teg?
Non, am na lu ma si xam, parce que ku nekk tamit da ngay xool li jàll sa yoon, ndax doo fekk benn waa joo xam si xam ngeen ne mos gàllankoor xale rek la man muy ndigal nga dem seen mbokk dina dugal quoi. Loolu moom, loolu moo tax du ma si bëgg a sooy te lii sama waay la tamit sax.
Mais en ce moment Liss, est-ce que lu ko gàllankoor yomb? Liss ay dóor mu daanam la yor de.
Non, Liss moom daanaan la, jàmbaar la, maa ngi koy ñaan Yàlla defal ko jàmm bu baax a baax a baax.
Mais Liss du leen liyee ba mu nekk sa waay.
Non, sama waay la, sama booy la nii, ma gis ko muy góorgóorlu ndeysaan. Bu ñu waxee tellement que da nga leen ñeewantal, ndax ni vie bi muy dund quoi dafa metti, nekk société moom Liss ni mu nekkee xale mooy seen soutien famille. Loolu la ku la ko wax ngay nit da nga koy yéene, bu dee nit ku baax nga quoi. Jotewut da ak bëre nag quoi, mais man dama bëgg soo gisee comme Papa la bi li ma la wax sànq, dama xam soutien bi mu taxawee quoi. Man bëgguma benn nit bu nekk si yoon, même bu ñu sequt dara, dama lay ñaan nga am dara, ndax ñi nga ña la yaakaar. Waaw, Liss moom wax dëgg Yàlla ma ko ñeewantal trop trop trop, Yàlla xam na ko, donte nag tenewu ma ko, mais Yàlla mooy dogal, dafa nekk xale ba noppi sësul fenn quoi.
Mais ndigal jëm teer yi du combat joo.
Waaw, xam nga loolu boo si wax dañuy yaakaar da ngay caaxaan. Jëm ceeri wax naa ko ay maintes fois si émission.
Mais loolu combat la.
Waaw, damay dégg ma ñëw. Jëm ceeri amul coow bu tax ma koy dëkk, mais sénégalais ñoo ko bàyyi xel, ma bëgg a wane jëm ceeri man.
Ok.
Su ma ko joxoon dama koy jël facilement, du ma sax insisté.
Moom jëm teer.
Mais nag dëkkuwuma ko comme si que damaa bëgg ay wax, ay buzz, ay non. Moom xam na ne su ma xoolee xam ne kii wax nii du waxantu. Avance jëm ceeri bu ñëwoon dama koy yóbbu léegi sama kër lekk ko.
Waaw, mais jëm ceeri moo fi toog di wax boobu ba léegi kenn ñemewu ko, ndigal a ngi nii bëgg na.
Bëgg naa ak moom bëree ak moom.
Promoteur bu la seet.
Ngir waxi sénégalais yi jeex, ay jëm ceeri dañ ko ragal, kenn ragalu ko.
Ok.
Jëm ceeri coowam si làmb dafa des rek, moo tax gars yi di xool tamit mbër tamit ku noonu nga xool la arrangé. Mais man comme maaf ba may kenn bëggul, maaf bàyyiwul dara. Ileeru gumba laa yor, xamee ma biñ bojj ak biñ boxam, moom bu ñëwee ma lekk avance am.
Moom jëm ceeri.
Wallaahi yanzim.
Macha Allah, promoteur yaa ngi lay seeraan, ñu ngi lay dégg. Mais nag Géejawaay dañoo jëm ci bis dimanche bi di ñëw, Balla Gaye 2 Tapha Tine. Ndigal, Tapha Tine poids ba mu yoroon ak poids bi communication yi changé na.
Man de samay wax du tuxu. Ba dimanche si guddi wala lundi la ma wax fa la fa ma tegoo sama tànk laa koy teg. Damaa gëm ne Balla Gaye man Tapha Tine, te bu neexee Yàlla gëm naa ne mooy duma mooy daan man ndigal.
Mais ndigal, keroog dama la jël stade nga ne Tapha Tine xaw ma ay gammu la yor, xaw ma la wax.
Tapha Tine maanaam daa nax ay boppam, nax ay supporteram, ndax Tapha Tine daa dem ay Côte d'Ivoire di yenn punoog di dóori mart, ñun dóoriñu mart, yenn ñu woon nii nii bëre. Tapha Tine ba ki dem ma seetaanee entraînement dama rus. Gambi Tapha Tine yi li ma la waxoon laa wax, kaña xaña kaña biir baa nga ko wër. Kon combat bu mu contact naan ndox ñaan dañuy naxante. Ba ki dem am na ko ma wax maama dañ leen doon nax, ñu ngi Val d'Or fii, ñu ngi Val d'Or, ma ne ko ne yéen seen bopp ngeen nax rek. Làmb amul naxante, lu waaye liggéey ngay fayoo ko, te dimanche soreetul. Yàlla nag moo yor ndam di ko maye, waaye Balla Gaye liggéey na lu ko may ndam.
Moom Balla.
Waaw, te combat bi bëgg nañ ko te jaral nañu instant yi photo yaa ngi génn, waa géej waay gépp moom la ñuy waaj. Te bu dimanche ni nga xam ne bési góor a koy bay, waaw.
Mais état bi ngay wax ci ndigal ci Tapha Tine, état boobu est-ce que newul ci Balla Gaye? Parce que Balla Gaye ba ñu xamoon tamit di xaar état bu njëkk ba, est-ce que état boobu mu nekk? Parce que Balla ba léegi si meekoogul xaw ma nag yow.
Xam nga Balla Gaye ba woon ak ndigal ba woon, yooyu mooy waxu caaxaan. Fii kenn mënu faa nekk nga doonoon. At yi noonu dañuy waxtaan rek. Ndigal 10 ans ak ndigal 2024 di mënut a nekk benn.
Mais ndigal 2024 bi moo ëpp doole ndigal bële.
Da ngay déglu ma ñëw rek. Balla Gaye 2012 ak Balla Gaye 2024, kuy xaar mu nekk benn doo ko mës a gis sa àdduna.
Mais Balla Gaye 2012 moo ëpp doole.
Tapha Tine 2012 ak Tapha Tine bii, kuy xaar mu nekk benn ngay juum. Mënul nekk. Xam nga lan moo mën a nekk?
Waaw.
Entraînement nga jàng, ñoom ñëpp mënuñoo wax bu duñu ay mag. Ñoom ay mag lañ. Da ngay déglu ma ñëw. Mag ak xale nag mënut a yem. Mënoo nekk xale tey ndigal temps bi am si entraînement ak li muy mën a fournir, mënut a wax ba Tapha Tine mën ko wala Balla Gaye, mënul nekk. Mën nañoo dàq yëkkati weñ nag, mën nañoo gën a diis, mais loolu ñu yaakaar mënul nekk. Balla Gaye mënul nekk Balla Gaye ba woon 2012 en fer, mënut a nekk. Mais man Balla Gaye bu am kàttan ñëw na, Balla Gaye bu pare combat bi ñëw na, Balla Gaye bu bëgg a daan Tapha Tine ñëw na, te Balla Gaye bu am fit nag, te Balla Gaye avantage bi ëppale mbër yooyu mooy day ëpp fit.
Ok.
Voilà, day ëpp fit, gën leen a xam làmb quoi.
Macha Allah. Mais Balla Gaye, xam nga génération Balla Gaye boo xoolee 2005 2006, Modou Lo ci la bokk, Eumeu Sène moo leen mag. Mais ba léegi ñooñu, Eumeu Sène mi ngi bëreeg Sa Thiès, Sa Thiès xale la. Li ngay wax ni bu doon loolu la kon Sa Thiès moo koy daan, mais dafa ñëw indi doole. Am na mag ñoo xam ne ba léegi ñu ngi fi di am doole, mais Balla Gaye gars yi dañ ne li mu yoroon da ko perte. Te Tapha Tine bii bokkul ak bi 2013 bi, bii moo gën a am doole, moo gën a pare, te xeex bi daa gën a ñor léegi.
Pour yow Eumeu Sène tafa doole daa dafa Sa Thiès.
Mais pertul la mu yoroon, mi ngi koy gérer.
Ndam mooy li ma la wax sànq, ndam war a daan nit. Lu ko ci doole ak ñàkk doole.
Ok.
Entraînement nag doole baax na. Ba si toppaat Balla Gaye, ñooñu da leen a njëkk a toog si nguur gi, da leen a njëkk li ñuy ut, ñoom ñëpp da leen kaa njëkk a am. Ki njëkk a am xaalis nag Nekk patron mënut a yem kii xus lu di ut. Tey booy ut ni ngay dundee ak boo utee ba am ni ngay dundee du nekkul benn. Man tey maa ngi nii ngeen ma fekk fi may su ma xasoon ba xëy mos papa mi dina woo place am bi, dina woo ay yoon may soog a ñëw. Si yaay dégg clim yi foo toog clim yaa ngi la wër, noos bi doo am temps, ministre yi soxla la, président bi, business yooyu ngay topp ba entraînement bi war si yow doo ko def. Da ngay wàcc pan ndànk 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 ndànk. Léegi nag mënoo wàcc ay 5 ans yoo xam ne nga kaa wàcc nga ñëw si benn un an wala 6 mois nga bëgg a mel na nga melaatoon. Man bi may bëree Jacob Baldé loolu dal na ma. Ba ma ñëwee xam naa ne Jacob man toog naa 4 ans xaw ma 3 ans bëriwuma, Jacob boobu mi ngi en compétition.
Ok.
Da tegal 8 victoire xaw ma 9. Man mënu ma ñëw rek automatiquement mel ni Jacob Baldé si faire. Bi ma xamee dama ñëw gérer sama combat, yokk sama poids, téye sama bopp ba ko mu bëree ba vide ma daan ko, parce que su ma bëree woon man maa njëkk a vide Jacob. Bi ma si jógee enchaînement combat yi, jël kaw Gourdin, jël wës jàmbaar, ñëwaat si armée, état yi bokkul. Tey maa ngi nekk taay fil parce que li ma ñàkkoon, waaw, li ma ñàkkoon maa ngi koy amaat étape par étape, donte sax melaguma na ma bëgg mel dëgg-dëgg, mais xam naa ne changement bu bari am na.
Ok. Gën a am doole.
Loolu la làmb demee. Entraînement bu la si kenn nax, soo fa gëjee tool yi moom boo fa gëjee soo demee fekk fa ñax. Waaw, mais nag da ngay liggéey yàlla lu ko indi. Te Balla Gaye nag wax dëgg yàlla diggante bi enchaîné ay combat, Boy Niang, Gris Bordeaux et cetera.
Macha allah.
Ñun daal am nañ yaakaar si moom te liñ gis it daal na suñu xel.
Macha allah. Ñu gis Tapha Tine bu ne day fatt fépp, day ñëw taxaw pour xeex. Tapha Tine Balla Gaye ndigal ñu taxaw, Balla Gaye teg pied gauche, Tapha Tine teg pied gauche, ñoom ñaar ñuy xeex.
Looloo yombal làmb ji. Man Tapha Tine bu bëggee làmb ji yomb rek na taxaw dëggal boppam.
Xeex.
Mu ni ko ne daa am loo mën. Tapha Tine li mu mën calcul, naxante, dem côté, dem gauche, kor dóor. Kon bu taxee ne day bagaar ak Balla Gaye moo yombal na làmb ji moom.
Ok. Mais bu bagaaree, est-ce que bagaar bi ëpp ci sens?
Man loolu laay ñaan. Dóoral ma dóor, Balla Gaye ko dàq ku dul Balla Gaye. Te mbëri fi dàq xeex yëpp Balla Gaye day na duma.
Waaw, loolu de am na.
Waa léegi mooy dalay am ba gis moom mooy mooy boxe ay boxe ay nii, loolu du xeexu làmb.
Ok.
Daa am ñu yàlla may ñu mën xeexu làmb. Balla Gaye benn sens rek la amul si combat bi muy Tapha Tine koronteeg moom.
Ok.
Képp laa koy moytuloo si combat bi, comme durant combat bi yëpp ak leen ñu jàpp ne ngeen mu ni taxaw mën naa yàggal làmb ci.
Waaw. Ok.
Mais à part ñaar Tapha Tine amul benn sens lu ma koy dawloo Balla Gaye wala lu ma koy moytuloo amul.
Tapha de ku mos a kor jéggi nga saako yi.
Non, parce que ku ne da ngaa am fort lu ma koy nangul, loolu fooram la. Kor képp la mooy fooram.
Ay.
Mais à part kor, Zos da kaa duma. Déglu baax la ma lay wax. Zos dafa dugg si garde Tapha Tine di ko dóor ay gauche droite, di ko dóor ba bëgg Tapha Tine koree la koy soog daan.
Waaw.
Ama Baldé da ko dugg si garde di ko dóor, Tapha Tine da ngay dugg ba génn dóor ba génn mu soog di réaction dafa yéex.
Waaw. Mais ñooñu ñuy dóor génn jël ci suuf. Dañuy naxanteeg moom de.
Waaw moom laa la moo tax may la Tapha Tine mënul koor à koor.
Waaw. Ok.
Ñim duma ñëpp day kor dóor la daw génnaat nga ñëwaat mu daw kor dóor. Léegi nag Balla Gaye ndaanaan bu toll ne Balla Gaye gone yi ndey sax xam nañ Tapha Tine kor lay def, Balla Gaye du xool Tapha Tine di ko kor, boo kolee mu fel ko daw wër ko ndomba.
Ok. Ah.
Ah waay yow,
Xalaat nga Balla Gaye Tapha Tine wuree ci bëre. Jaxasoo.
ah man daal li may ñaan dama koy waxaat, cat daal lay ñaanal Balla Gaye, yàlla na ko cat seexlu, parce que cat dafa gaaw te dafa sew, te nit ki li ngay gis si moom day dem ba jour làmb ja nga gis leneen, mën nga gis leneen ñu jàpp ne sax li nga doon wax du dëgg.
Ok.
Ndax daal la ma si combat Boy Niang, Boy Niang Balla Gaye, Balla Gaye man contact na doon na contact loo xamante ni yaakaar naa ne wallaahi moom Boy Niang bu ñu doon bëree bay përee Boy Niang mënu koo daan.
Waaw. Ok.
Te firnde na ko, gis nga bi ko Boy Niang ne ko cakkas Balla Gaye bi muy jël tànk ba nu mu ko jëlee xeet jël gu mu ko jël, mais war a daanu, mais su daanoon foofu action boobu day lu rafetee noonu doo ko gis fenn, mais boo waree daanu cuune ngay doon.
Waaw. Laa ilaa. Waaw.
Mais loolu laay nag moo tax ma naan may ñaan chaque instant su ma waxee sama biir ma si dugal yàlla na yàlla fa cat.
Ok.
Mais gëm naa ne Balla Gaye Tapha Tine bu ñëw runkum daje Tapha Tine dana am mbetteel de.
Ah.
Waaw.
Ñi naan Tapha Tine dafa xaw a bàyyi xel Balla Gaye.
Da koo ragal kay, amul bàyyi xel, dafa tàppet la. Tapha Tine tàppet la, loolu moom ñëpp xam nañ ko.
Tapet.
Tapha Tine ni mu toll bu ragal toon tey jii kenn si àddina doo xalaat naan nu muy def Balla nga naan nan lay def Balla Gaye waaye nan lay def nit ñi, ndax Tapha Tine genre damitu malaaka la, njool na macha allah rëy na, mais kon buy bëree jee kenn ngay xalaat lenn moo ko dal ci Ama Baldé tàppet rek. Boo dóoree ci kanam gi coolu cooy, boo dóor ci kanam barke rasulaay, boo dóor ci kanam gi muy bàyyi muy gëm, booy dóor nii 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 Tapha nii nii c'est xanaa si moom ëmma seen booy dóor mu def nii nii tàppet la moom.
Yaa ngi offensé Tapha de. Day gëm. Laa ilaa.
Loolu moom mu nekk ko tàppet la, mu naqari ko tàppet la. Man maa du yàgg bu soobee yàlla, bu yàggee Tapha ko fa yàggal de, moo fa nekk di guddeel jël, mais bu taxawee waa ji moom bu abi soufflé bu defee ba woo juróom-ñaari sëñ Basiru Baara yi tifli mi ngi si kawam.
Combat bi gëm nga mu yàgg. Ah. Waaw. Combat bu yàggee est-ce que dina arranger Balla?
Balla Gaye bu ñu yàggee Tapha Tine moo njëkk a sonn Balla Gaye. Loolu la gis nga Sénégal si biir bi na am si combat mooy Tapha Tine mu xoox, man nag li ma siy met day xoox ndax dañoo galaaja ko jàpp ay nangam, looloo mën naa soos ci làmb ji.
Yaa ngi résumé làmb ji de.
Wallaay non bu sonnee la parce que kenn gëmul ne Tapha Tine dana sonn te moo njëkk a sonn Balla Gaye.
Ok.
Parce que Balla Gaye lim physique si combat bi mënul sonn.
Mais ci diggante bi ndigal am na ñu ne Balla Gaye xaw na yokk tuuti poids.
Dañuy wax rek yooyu daal moom comme code la. Te nit bu nëbbut di liggéey, magum jëm di nëbbut di liggéey, ngay toog di ko feeñal.
Ah waaw.
En tout cas Balla Gaye liggéey na lu ma daan Tapha Tine, te am nañ yaakaar lool na dina daan Tapha Tine.
Ok. Géejawaay temps yi moom xew nañ moom, temps yi ñu ngi daan rek.
Yàlla na Yàlla cat, macha Allah, Yàlla na Yàlla def jàmm daal ak sutura mu continuer noonu.
Temps yi moom macha allah. Lamine Golo mi ngi yóbbu rek.
Ba dimanche incha Allah rabbi 19h15, 19h15 mooy ñaar 15, 19h17, Balla Gaye daan Tapha Tine bu neexee Yàlla incha Allah.
Waaw. Waaw. Làmb ji léegi dañoo wàcc heure bi, ndigal lan la wax ci loolu? Démb de seeti naa Baye Mandiaye, nee na moom ànd ci quoi, parce que làmb dafa am lu gars yi di soxla.
Waaw, xam nga nag àdduna moom mënoo def lu ñëpp ànd. Yàlla mi sàkk jaamam sax, moom mi sàkk moo ne sàkk ñii ne ko yow gëmuñu la.
Waaw.
Ñii gëm yonent bi, ñii gëmuñu ko, ñii gëm sëñ bi sëñ Tuubaa, ñii gëm Alaaji Maalik, ñii gëm lii, ñii gëmuñ dara. Mooy àddina nag, kenn mënut a am màqaama teg dara loo ñëpp dañ si ànd.
Waaw.
Sa kër gi nga moom sax lu waaye fi teg, sa soxna yi dañ si ànd, ñii dañ si ànd, doom yi ànd, ñii ànd si. Kon nag yooyu moom moo jikko Sénégalais, moo jikko àddina sax laa wax ñoo ànd.
Macha allah.
Mais ku xam dara day nekk nit, làmb dafa war a teel a jeex. Sëñ bi, nit ñi dañoo am yeneen yitte yu làmb kese. Làmb liggéey la rek, comme football di daw si match bi, match bi jeex ñu ñibbi.
Waaw.
Làmb tamit moomu nit ñi ba toog si stade bi. Sëñ bi, am na ko xamante combat Balla Gaye heure bi stade bi nit ñi dugg nit. Léegi imagine nga dugg midi stade ba minuit, julli jiwoo, añoo, réeroo ba kañ?
Waaw. Waaw loolu.
Ndax lan làmb abi suuf la ñi mu jeex nga jug, nit ñi dañ léegi 30 000 personnes wala génn si guddi gi minuit, 23 heures, ñii jëm Diamaguène, ñii jëm Dakar, ñii jëm Touba, ñii jëmaat fan ba pour lan?
Mais est-ce que ne yéen mbëri la li ngeen indi ci gàllaaj?
Waaw, moom laa lay wax, gàllaaj man du ma ko tere si làmb, mais CNG lu waaye lu mu gën a sévère nañ ko teg.
Ah.
Mbëri moomu nit ñi, sëñ bi, nit ñi dañoo am yeneen programme. Dimanche, lundi nit ñi dañuy xëy liggéey.
Waaw.
19h15 làmb et demi minimum làmb dafa war a jeex. 20 heures nga dem sa kër, sangu ba set, reer, waxtaane làmb, ñu seetaan ak télé bi, teel a tëdd lem liggéey. Liggéey mooy farata. Mbëri seen liggéey lañ nekk, mais mënoo yow occupé nit ñëpp ñu toog benn ba ne si géew une heure de temps wala 30 minutes di yore ay buum di wër rek, yore buum di wër. Yow def ngay buum ba pare, su abi suuf la nga taxawaat.
Mais buubu yooyu pourtant dañoo jox dox dëkk ak dëkk de.
Léegi abi suuf la nga taxawaat naan ni yow kay gëm nga buum yi, wëree nga ko si géew bi, jël nga temps yëpp, bu abi suuf takk ko mu dëgër nga daw. Man moom gis nga ay caaxaan du ma si far mbër ak man mbër laa, mais doon si ay mbër. Nañ bàyyi seen caaxaan yi. Làmb lu bëri dañ ko war a wàññi, dañoo war sax commencé leen léegi à part septième combat wala sixième combat sax joo tuus.
Ah.
Premier combat ba cinquième combat joo ñuy tuus.
Jërul ñuy tuus.
Tuus waaw. Da may laaj,
Ndigal yaa ngi wax règlement de, yaa ngi jox CNG loo xam ne mën nañ ko dogal de, lu tax?
soo ma laajee sax ma wax la ko. Parce que da ngay ñëw mba ki caat saam day bëre, mooy bëre deuxième combat, premier combat day ñëw ñu may ko benn nit wala ñaari nit.
Waaw. Waaw.
Ñaari nit ak yow su ngeen tuus, tuus ba day géey, du neex ba nëpp jël temps, amul njëriñ.
Day yaraax.
Te mbër ma day fay wéet. Bu doon nag tuus bi day am ay 10 personnes, 5 personnes, 8 personnes, ñu taxaw rangée bi naaj, ñu mën a tuus lu neex mu jaar yoon.
Waaw.
Nga am sa tëggkat bu jaar yoon nga répété, mais tuus ba ngay ñëw ko fay fekk xamul lu mu lay tëggal, nga jaar nii mu jaar ne mu jël temps bi, amul njëriñ.
Day yaraax.
Lu bëri dañ ko war a segg teg ko ne mu doon sport, làmb ñu def ko sport naturel.
Te li nga xam ni CNG mën na ko def de. Su ko defee yaa tooñ mbëri tamit.
Mooy yoon. Léegi 5000 5000 5000 5000 yooyu ñu ut fi ñu ko dugal, bu dee animation wala culture wala yu mel noonu mu am si làmb, parce que am ñoo ne moo leen fa indi.
Ok.
Léegi mbër yi commencé am, mbër yi xaw am niveau yi commencé nag, ñooñu bàq ba commencé foofu, ku ne da nga jéem a góorgóorlu pour ak niveau boobu.
Waaw.
Mais làmb waruñoo jël mbër bu ndaw bi ak mbër bu mag bi yem si stade bi.
Loolu économie la.
Non non, ku ne da comme ni ñu defee cumikaay yi ñuy dugal benn ruq, war ñoo mën a wutaat benn programme léegi génne spécial bi ak kii bi ñu génn si ruq bi, ñooñu ñoo am droit bàqu, ñooy def nangam mu ja ñu may la ay nit ñu jaar yoon ñu bàkku bàkku yu neex, animé stade bi, culture am, ñu soufflé combat yi.
Waaw. Ok. Ok.
Mbër yu mag yi tamit foog ñu jël fi ngandam combat bu mag, Balla Gaye Tapha Tine, woo Tapha Tine muy def ñu disqualifié ko, jox Balla Gaye victoire.
Joxe victoire.
Yu si combat yi mag nga koy essayer def.
Nee nañ mën na am ci combat bii de.
Non, si kuñ si woo ñoom ñaar muy ñëw ba ñëw, buñ ne Balla Gaye la, buñ ne Tapha Tine, nañ disqualifié combat bi.
Da ngaa de nee na Sitor sañ na loolu.
Luy sañ na loolu, kon règlement bu amul loolu amatul sens.
Woo Tapha Tine muy yeexamtu wala Balla Gaye muy yeexamtu.
Koo ci woo, bul na Tapha Tine, bul na koo ci woo ñoom ñaar trois fois yi ñu wax ñëwul, nga yëkkati loxo keneen ki nii ñu disqualifié ko, jël reliquat am jox promoteur bi, ñu xam ne lii du ay caaxaan, dëgg la. Bu ko defee aj ko, làmb day jaar yoon.
Ok.
Mais 19h30 làmb dafa war a jeex. Barki dem làmb màgga sekk ci barki dem ñu ñem bañ kii, damaa ñëwaat fii comme gontu liggéey sama liggéey, nekk sonn ma, fatigué ma, mais combat Balla Gaye masaan jeex guddi gi, su ma demee sama kër du ma mën dara.
Waaw. Waaw. Da ngay sonn.
Da ngay fatigué, da ngay ta stade bi, ñun bëri si suuf amu foo toog.
Waaw.
Léegi nga bëgg a toog combat Balla Gaye Gris Bordeaux 11h xaw ma 8 9h xaw ma 10h lañ dem stade.
Yaay la.
Amitié Gris Bordeaux 9h a dugg si stade bi, 9h ba 23h.
Ba 23 heures.
Loolu si fan la am, ban sport la am? Léegi ñu bëgg a nekk ay dof, ñu ne kenn du teg loi, kenn du teg programme. Sénégal boo bëggee defar da ngay mel ne kuy yàq. Ba si politique bi looy defar da ngay ñëw xob bi ba mu set, ñu saaga wax wax ba sonn, nga tracé, ñu xam ne ah tali bi mi ngi koy defar, tali bi ñu ne waaye dañoo soof ba lii bu paree wax dëgg Yàlla moo dàq ni meloon. Exemple lépp nag noonu la. Góom bi pour nga faj ko da nga koy xolli ba mu xonq cuut, nga jël affaire yi commencé faj. Mu mën a wér. Moo tax lu waaye daal lu mu gën a sévère na tege si yoon rek, te ñu wàññi dagg bi daal, xaalis bi.
Macha Allah.
Mais à part loolu, ku Waaw, ku wàcc yoon nañ ko teg ci yoon.
Dagg bi ñu wàññi. Mais xanaa boobaa mbëri ndaw yi dañuy wàññi licence bi, parce que mbëri yëpp ñoo tolloo licence.
Loolu tamit d'accord naa. Tey mbëri 100 millions yi, licence 100 000 la ñu war a dagg wala 50 000. Exemple, mbëri ndaw yi bëri combat yi ndaw yi, 5 000 la ñu war a daggee licence. Sama classe gi dagg ay 10 000, 15 000, 20 000. Waxtaan wax dëgg sala, mais mënu jë mbër muy fay 100 000, mu yem ak Modou Lo mi muy roi di dagg ñu koy fay 100 millions. Ku ne daggee 10 000, loolu moom du dëgg du yoon. Man moom sama wax dama koy wax mu nañ teg affaire yi si loi. Combat bu ndaw bi comme daa dañ ko tuddee lu ndaw, moom nay amee licence lu ndaw. Fayoo ko lu bari licence bi bu demee ba niveau di bëri spécial wala avant grand combat wala nangam wala kaseem yéeg, ñu yéegal niveau licence am. Ba si promoteur bu mag bi ba si promoteur bu ndaw bi dañu leen war di jàppale. Li leen luyee stade bi warut tolloo. Tey sama combat man may bëre grand combat warut yem ak Balla Gaye bu bëre grand combat, lu ñu leen luyee stade bi warut ñoo yem. Parce que kay combat ay millions ñoo ñëw, ay centaine de millions.
Pourtant yamuñu Waaw, Baye Ndiaye keroog loolu la wax de.
rek tik ah yemuñ.
Baye Ndiaye nee na promoteur yi yamuñu ñiy joxe. Parce que ñoom instant bi Baye Ndiaye sax àndul ci làmb ji teel a jeex. Parce que moom dane làmb ji day am ay playback ak waykat yi dañuy ñëw ak yooyu.
D'accord nañ.
Est-ce que duñ ko yokkal?
Non, na tee nañ.
Promoteur yi jeexal 19 heures ak yi am na yuy jeexal 19 heures, mais est-ce que du am yuy jeexal 20 heures 21
Non, ça dépend ci làmb ja, mais 19 heures et quart dañoo war a siffler. Sëñ bi, playback yëpp dëgg la. Playback dëgg ki pii playback yoo def pëjëm mën na ñëw yor micro da wër stade bi animé yëngal. Même pas 5000, 10 000 mu jeex, ndax pëjëm bi tamit lu muy réeree daa xam waykat bi dafa def 10 000. Tas ba mettiwaat da day xatal stade bi. Yooyu yëpp mën na nekk parce que ñun nu mu gën a am ambiance, parce que tamit ki jël ay centaine de millions def ko ci làmb, bëgg na jaay làmb ji mu neex. Mais làmb Balla Gaye Tapha Tine ñooy bëre, loolu la jar na. Même bu mu doon benn combat bu ndaw, benn topp ci benn day fees.
Mais mën nañ ko may ba 20 heures.
Non, 19 heures et quart boo mayee, boo duggee ci mayee rek ëllëg day ndey problème.
Mais promoteurs yi tolloo wuñ tamit de.
D'accord naa, mais dama ne buñ ko bëggee jeexal 19 heures quart, Balla Gaye Yékini 19 heures jeex na. Man Balla Gaye Yékini bi Balla Gaye di ko daan, bi muy génn jant baa ngi naaj baa ngi nii di génn. Waa léegi Yékini Balla Gaye combat da ngaa gën a mën a rëy. Ah voilà, parce que dañoo teel a ñëw def ful la def fayda, mbëri bëri mu jeex, ñu soufflé bëre. Waaw, loolu daal lañ si bàyyiwaat xel. Mais xool Siteu Lac de Guiers, Siteu bi muy dugg si stade bi, bi muy dugg si, ñu ngi koy woo ci géew bi. Bi muy dugg si rek combat yëpp jeex na, moom moo war a bëre. Léegi mu war a tuus wala sotte ko ay gàllaaj, nga xëy defaa na 2 heures de temps, 2 heures de temps ñu koy xaar, dara amut. Stade bi yëpp ñu toog di xaar Siteu ñaari waxtu, mu war a def li mu war a def, ñëw soog a bëre. Loolu moo war a jeex.
Macha Allah.
Man sama combat Weuz Diambar, may dugg stade bi, mbëri mag yëpp dugg nañ, May soog a dugg.
Ngay door a dugg.
Mooy combat bi dama teel a dem stade, teel a dem stade nag moom jàmm ji si nekk na su ko mbëri xamoon danañ teel a dem stade, du ay tettal ak dara, mais da ngay libre ñëw balaa stade bee toog nga installé, def li nga war a def lépp, di sotte ko see biteel ndànk ndànk, toog jël sa temps. Ñu teel laa woo nga teel a pare, teel a marché. Man sama combat bi liñ ma gën a néew liñ ma dagg sama àdduna bii, parce que damaa jël samay matukaay, takkukaay yi bëri yeeg biteel yëpp, may leen baax na, tegal leen ma ko noonu, ma sotte ko dem.
Macha Allah.
Yàlla mooy maye ndam, ñu xamaat ko. Def nga lépp, jël temps bépp dem, ñu dóor la nga tëdd. Moo tax daal bëgg naa gars yi gën a bàyyi xel loolu, mais lu waaye moom buñ ci bàyyi dara, buñ changé dara, nañ teel a bëri, làmb ji jeex, ku ne dem ñibbi.
Macha Allah, ndigal. Jaajëf Lac de Guiers 2 kaawam critique na de.
Mais xam nga yoon moom yoon la tudd, mooy li ma waxoon laay waxaat, du mën a yoon fee ñëw fii di far si yoon di da xas yoon. Comme dafa am leen teg yoon, dañ koy bàyyi ak yoon. Mais nag am nañ droit ñaan Yàlla, ñaanal ko njekk, day ñaan Yàlla, Yàlla mi ko teg Yàlla teggi ko. Mais comme yoon desee teg loxo moom, yoon moom comme teg loxo dañuy bàyyi yoon def liggéeyam.
Mais yàggaay bi Géejawaay xaaroon nañ Lac de Guiers yàggee nii ci kaso.
Waaw, yoon moom amul Lac de Guiers, amul doomu Diomaye Faye.
Mais ni mu fa yàggee, yow loolu xaaroon nga ko?
Waaw, man xaar naa ko. Man ndigal damaa paar parce que yoon la, yoon day àtte yoon. C'est que nit ñi ñu foog ñu bàyyi xel, xam nga li ma wax daa naqaree dégg, mais yoon àtte yoon la xam, ya àtte yoon. Donte nag kenn bëggul man sa yaa gee su ma soñoon fii lay añsee tey. Ndax sama xarit la, ku ma bëgg la, mais comme daa am leen teg yoon te jëmmi Lac de Guiers sax yoon àtte ko mu setal ko moo ko gënal ñu koy bëlëf bëlëfee.
Di ko teel a génn.
Waaw, bu dee ndaanaan dëgg-dëgg, boo amee leen teg yoon da ngay bëgg yoon leeral, ndax Karim Wade tey looloo ko xañ lu bëree bëri. Am leen te naa yoon bëgg nañ koo baal, mooy non na yoon àtte parce que dañ ma tuumaal te Lac de Guiers ëllëg dafa war a génn di bëriwaat. Ngay signature ba mu naan dañ laa defaloon nangam, da ngaa defoon nangam, da ngaa defoon déedéet, na ko yoon setal ba ko mu génn continuer liggéeyam ngir ëllëg kenn du ko mën a jam baaraamu tuuma.
Man loolu laa bëgg man, te man bu doon man noonu laa koy bëggee. Damay bëgg yoon su ma am lanteeg moom, yoon àtte yoon, te bu dee maa am yoon dëgg, ñu xamal ne dama yaa am dëgg. Bu dee am ma dëgg nag, ma xam ne maa tooñ, yoon baal, yoon àtte na ma, tëj na ma li ma tëdd, tëdd naa ko, jeex na. Gor ay gor doo nga fa tëdd. Feenee ay gor doo nga fa tëdd. Wallaahi azim, te la dagee gor la.
Ndigal, maa ngi bég ci yow, di am kontaan ci yow.
Maa ngi lay delloo mbégte mi ak kontaan gi, waaye di ñaan Yàlla mi am ndam, Yàlla na Yàlla may Balla Gaye 2 ndam. Yàlla mi am sutura it, Yàlla na ko suturaal, ndax ñëpp moom lañuy xaar. Saa yi géej waaye gépp moom lañuy, àddina bépp Balla Gaye la ñuy waxtaane. Man li may xëy di woo si ay nit, mënu ma laa wax nu mu toll, wax ma si kenn. Ñi naan la defal lii, waxal lii, Balla Gaye lañ ba may leen nag mun ñëpp ñi ma woo, kenn ku ma si mën a woo nag ma paas la Balla Gaye amul. Pour ñu xamee ko noonu, ndax nit du préparé ko noonu des semaine ma lay jox ay numéro, diw naa la, diw nee lii, diw nee la. Képp ku yéene Balla Gaye daal te bëgg ko ndam, la nga gis soo ko mënee def, defal ko ko, soo mënee gis ku ko defal, mu defal ko ko. Waaye kanta moom ñu koy wax lii ak di ko jox téléphone bi ak naa ko nii ak naa, loolu mënul nekk. Te même bu mënoo nekk, man mënu ndigal du ma ko def, damaa paar, ndax kenn du ma ko def, ma nangu ko ba koy defal kenn. Waaw, loolu maa ngi koy lancé appel ñëpp, di santaat géejawaay gépp, di wax ne nañ waaj, di wax ne Balla Gaye na wax ak ñëpp, na woo ñëpp, ñu waajal open press bi jeudi incha Allah. Ñu xam ne borom làmb ji ñëw na, borom ampleur ñëw na. Waaw, ampleur ñëw na, muy Balla Gaye 2.
Moom de neen day teg fi empereur, teg fi roi.
Jëlaat benn roi bi dolli ci. Muy ñaari roi ak benn ampleur. Yàlla mën na ko, te doomi mbër la, te lu mu mas a wax nar na ko nag.
Macha Allah.
Waaw, Yàlla ko Yàlla defal. Di gërëm fi nga ma fekk yëpp nag, di nuyuwaat sama gaay yëpp bu baax a baax a baax. Waaw, xam ne ñun daal en ensemble quoi. Di gërëm nag sama papa Diaw, moom du ma taayis di ko gërëm.
Macha Allah.
Waaw, di gërëm ñi may jàppale, si Abdoulaye Diouf tamit ama fayam. Sëñ Gédé Sida ca Toubatoul, maa ngi koy sant bu baax. Di gërëm waa Réfane tépp, Ousseynou Tine maa ngi koy sant bu baax. Di gërëm sama gaay yëpp. Di gërëm Papa Lawbe nag, di leen wax nag ak lu mu xat-xat yéen nii, di leen ñëw si papa mu leen ñawal. Waaw, moo fi ne de. Te ku ñam si papa di nga bàyyi ñi nga jàppoon ñëpp jàpp papa. Affaire papa la de.
Macha Allah.
Forever.
Macha Allah, noonu la demee. Papa Lawbe kon moo koy corote, moo koy daggte, noonu la demee ak ndigal. Ñi ngi am mbégte ci moom, di ko kontaane bu baax a baax. Moom sunu waay la, sunu mbokk taalibe la. Dañoo bokk loo xam ne waaw, dañoo xuloo, mais jubóo nañu stade keroog.
Saa ñoo xuloo woon.
Mais keroog jubóo nañu stade.
Waaw, noonu la, waaw, non moo tooñ.
Non, yaa tooñ de.
Non, moom mii la. Da du xaar, du ma mën a, du ma xaar, mu ne du ma xaar.
Macha Allah, noonu la demee. Bëgg nañ ci moom, di am kontante bu ci moom bu baax a baax. Ndigal boo ko gisee ni mu mel noonu la mel. Nit la boo xam ne nit bu baax la, nit la boo xam ne ni mu toll noonu la xol bi rafetee. Kon nañ koy jaajëfal bu baax, di ko kontaane, di béggee gaa yi ñu fi fekk yëpp, sunu mbokk taalibe ñu ngi leen di béggee bu baax, di leen siyaar. Jo moom la ñu àndaloon ci cadrage bi. Béggee nañ ñëpp, kontaanee nañ ñëpp. Jaajëf gaa yi.